Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Ousmane Diagne, di actuel ministre de l'Intérieur ci réew mi di Sénégal, kookee ci taxawaayam ci xeex injustice moo sababoon kii di président Macky Sall ci régime am jëlee ko woon ci poste bu mu nekkoon, daal di koy rétrogradé. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Ousmane Diagne, ci ay weer ci ginnaaw, moom moo nekkoon liñ dippee procureur général ci biir Cour suprême. Waaye kookee di procureur général Ousmane Diagne, ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi, ginnaaw ba kii di président Ousmane Sonko porté woon plainte ki ñu dippee maître Gabi Sow ak maître Diouf, waaye tamit porté woon plainte ki ñu dippee procureur Bassirou Gueye, kii di Ousmane Diagne, ginnaaw ba mu fi nekkee woon procureur général, daa sàkku woon si waa DIC ngir ñooñee daal di ibbi enquête, daal di koy jëmale ci maître Gabi Sow, maître Diouf ak ki ñu dippee procureur Bassirou Gueye. Waaye ginnaaw ba kookee di Ousmane Diagne, ba mu nekkee woon procureur général ci réew mi di Sénégal, amale woon li ni mel, kii di Ismaïla Madior Fall, te mu nekkoon ministre de la Justice à l'époque, daa sàkk woon ci kii di Ousmane Diagne ngir mu daal di wax waa DIC ñu bàyyi enquête boobee ñu waroon a amal ci kii di maître Sow, maître Diouf ak ki ñu dippee procureur Bassirou Gueye. Waaye sàkku teefu Ismaïla Madior Fall boobee mu amale woon daal di koy jëmale ci kii di Ousmane Diagne, kookee di Ousmane Diagne dasee bañoon ba tëdd ci suuf, daal di fas yéene jàmmaarloog régime kii di président Macky Sall. Ginnaaw ba kii di Ousmane Diagne bañalee kookee di Ismaïla Madior Fall nag, la kii di président Macky Sall, di président ba woon ci réew mi di Sénégal, demee woon ci haute magistrature, daal di remplacer kii di Ousmane Diagne par ki ñu dippee Ibrahima Bakhoum, ngir kookee daal di nekk procureur général ci réew mi di Sénégal. Kon mën nañoo wax que ne kii di Ousmane Diagne, xeex injustice, bëgg dëgg moom moo sababoon ñu daal di koy génnee ci rang ba mu nekkoon en tant que procureur général ci régime kii di président Macky Sall. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci Karim Xrum Xax, nekk membre fondateur mouvement bi ñu dippee Nitu Dëgg, kookee ne du nangu benn yoon daal di seetaan ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkandoo woon ci biir kaso bi te ñooñee nekkoon ay détenus politique comme moom, ñu bàyyi ko moom ak yeneen détenus politique ba noppi bañ a bàyyi ci lu tollook li mu 11 détenus politiques yu nekk Rëbës ba tey. Si li ni mel, kii di Karim Xrum Xax ne am na li mu 11 détenus politiques yi nga xam ne ba tey bàyyeeguñ leen, ñoo ngi ci biir Rëbës ñu daal di tëj. Te ne loolee nag du dëgg du yoon, ndax ci réew mi di Sénégal dañ fee amal liñ dippee loi d'amnistie. Donc ne bañ leen di bàyyi moom ak i ñoñam, si lañ waroon a bàyyee kullu détenu politique. Nee nag am na 11 détenus politiques yu daal di des ci kaso ba sa Rëbës ba tey, te ne si ñooñee ki ñu dippee Moussa Sarr, bokku mouvement Nitu Dëgg, si la bokk. Nee nag moom en tant que activiste du bàyyi loolee mu daal di jàll, ndax ci lundi bi ñu jëm dina taxaw buntu Rëbës, te ne du fa jógee lu dul ne dañ koo jël daal di koy dugal biir Rëbës wala ñu daal di bàyyi 11 détenus politiques yooyee. Te ne si li ni mel tamit moo ngi ciy oo kullu Sénégalais ngir ñu daal di génn daal di koy jàppale ci xeex boobee, ndax ne ñooñee lu sabab ñu daal di leen di jël daal di leen di tëj ci biir kaso ba du lenn lu dul xeex injustice, xeexal ñi nga xam ne ñoom ñooy régime bu fi nekk actuellement en place. Donc ne ñooñee ginnaaw ba ñëwee ci boppu réew mi, lu ñu waroon a njëkk a def moom mooy ñu daal di fexe ci saa si tembare ñu daal di libérer détenu politique yëpp yu nekk biir Rëbës. Nee nag dégg na ay Sénégalais di wax que ne détenu politique yooyee nañ muñ, ndax tôt ou tard nañ leen libéré. Ne képp kuy wax loolee, sa frère wala sa sœur daa nekkul ci kaso bi wala da ngaa passé wut benn jour ci kaso bi. Ndax ne lu leer ba mooy que ne képp ku sa frère wala sa sœur nekkoon ci kaso bi wala nga daal di ñam benn bésu kaso, di nga xam kaso nu méttee, te tamit di nga xam kuñ tooñ ba noppi tëj ko moom moo gën a pire. Te nee li ni mel lañ def ay frère am. Donc ne nañ leen libéré ci nu mu gën a gaawee fii ak lundi, lu ko mooy dina yëngalaat. Ginnaaw li ni mel, kii di Djibril Gueye, di président mouvement bi ñu dippee Sénégal Dignité pour tous, jël na ay proposition daal di koy jagleel kii di président Bassirou Diomaye Faye ngir daal di koy dimbale ci xeex bu kookee di président Bassirou Diomaye Faye nam ma xeex ger ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Djibril Gueye ne kii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di président Ousmane Sonko bokk na si luñ bëgg a njëkk a xeex, te mooy di ger. Ne ñooñee nag ne dinañ daal di soutenir lanceur d'alerte yi ba kenn dootu leen sanctionné ti, waaye dañ leen di daal di féliciter ba noppi daal di jël lenn ci montant buñ gañeloo réewu Sénégal daal di leen siy jox. Waaye tamit ñooñee ne bépp prête-nom bu manifesté wu, dinañ jël lenn ci koppar guñ la dénkoon daal di la siy jox. Kii di Djibril Gueye Daal di wéyal ne moom proposition bu muy jox kii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko moom mooy que ne ñu daal di criminaliser liñ dippee détournement de deniers publics. Maanaam bépp politicien ak bépp fonctionnaire bu sàccati xaalis bu sénégalais yëpp daal di bokk, ñu jël ay daan yu diis daal di koy teg sa ndodd. Ne daan yooyee nag, buñ jël ay daan yi nga xam ne ay daan yu simple la wala ay daan yu yemandi daal di koy teg sa ndodd, waaye nañ jël ay atu kaso yu bëri daal di koy teg sa ndodd. Ne lu mu dee dee, nañ jël 20 ans de prison daal di la koy tëj, wala ñu daal di lay tëj lu des sa ngir dund. Ndax ne liñ dippee crime économique, maanaam sàcc alalu askan wi, ne crime boobee crime mënu koo gën a rëy ci àdduna bi. Ndax li ni mel boo ko defee, di nga ñàkkloo ay jeunes ay emploi yu dul jeex. Te ne loolee moom moo sabab ay jeunes di fi jël ay gaal di dee ci géej gi. Te ne bu fekkoon ne détourné wuñu woon xaalis boobee, loolee mënoon leen a servir seen pays, ñu daal di fi des, ñëpp daal di ciy tedd. Ginnaaw li ni mel, kii di Guy Marius Sagna di ab député Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci gouvernement bu bees bu kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di digal premier ministre am bii di président Ousmane Sonko ngir kookee daal di leen di tabb. Si li ni mel, kii di Guy Marius Sagna ne ministre yooyee kii di président Ousmane Sonko daal di tànn ngir ñooñee daal di amal liñ dippee gouvernement de rupture, ngir ñooñee daal di jëmmal projet wu Pastef buñ daal di dee Sénégalais ba ñëpp daal di adhéré ci parti bi, ba ñëpp daal di votel kii di président Bassirou Diomaye Faye. Ne ñooñee du leen félicité tey, waaye tamit ne du leen félicité suba. Ndax ne ñooñee luñ leen yen, num diisee, num taree, num nama tàngee ngir ñu réussir ko, kenn waru leen a félicité, waaye ne ñooñee dañ leen a war a encourager. Ne du félicité benn ministre, waaye ne dina leen encourager. Ne du félicité benn ministre, waaye ne dina leen conseiller. Ne du félicité benn ministre, waaye dina leen wax que ne amuñ droit daal di décevoir sénégalais yi. Ne du félicité benn ministre, waaye dina leen wax que ne amuñ droit gàcceel kii di président Bassirou Diomaye Faye ak kii di premier ministre Ousmane Sonko. Donc ne kullu ministre bu bokk ci gouvernement bu bees bi na xam que ne dañ koo fal non pas pour mu toog di nguuru, waaye ne dañ koo fal ngir mu daal di liggéey ba ñaqam bi du musa fendi lu dul ne daa am ndam ci luñ ko dénk. Donc ne moo ngi artu bépp ministre buñ tabb, waaye tamit ne moo ngi ñaanal bépp ministre buñ tabb ngir kookee daal di réussir mission buñ ko dénk. Ndax ne bu kooku réussir, moom mooy réussite projet bi. Bu kooku réussir, moom mooy réussite président Bassirou Diomaye Faye. Bu kooku réussir, moom mooy réussite premier ministre bii di président Ousmane Sonko. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.